Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu 20eelu bind ci sunu téere Qurratul Absaar fi siiratil Mushaffa'i al Muxtaar. Sëriñ Abdul Aziz way ko wala taalif ko ci mboorum yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko topp. Démb jeexaloon nañu lim amoon ci ay bayima moom yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Tey Sëriñ Abdul Aziz, Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, ci 20eelu bind bi daf ñuy leeral ngànnaay yi nga xam ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko. Yonant bi daana am ay ngànnaay, rawatina jamono jam daan dund, nekk jamono joo xam ne laajoon na ngànnaay. Waaye moom day dajale wutoon ngànnaay ngir tooñ wala ngir jaay doole. Waaye nag dañoo nekkoon ci ay jihaad, nekk ci ay xare. Alxuraan ne wa aiddu lahum mastataatum min quwwa. Lu ngeen mën a dajale ci doole di ngir waajale ko seen bopp, ndax tooñkat yi dañoo bari, da ngeen dëkk ak ay tooñkat, ngeen waajal seen bopp. Nga lam ci yokk mooy lan? Turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Li ngeen jul mooy di ci tiital noonu Yàlla ak seen noon yi. Kon gis nga néewut dajaleen ay ngànnaay ngir di tooñ. Moo tax Cheikh Abdul Aziz nee na bayaanu maa lahu min assilaahi salla alayhi waahibul falaahi. Bayaanu maa lii day leeral la nga xamee ne lahoo amoon na ko moom yonante bi min assilaahi ci ay ngànnaay. Salla Yàlla na dool li tedd ga, waahibul falaahi Yàlla kiy may ak texe, alayhi ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahoo amoon na, moom la def naan ñeel na ko, lahoo amoon na minal asyaafi ci ay jaasi, mooy jamcu sayfu, sayfu jamcu taksiir lay am, muy asyaaf. Minal asyaafi ci ay jaasi tisaatun juróom yent faqat kepp. Asmaauha seeni tur nag marwiyatun lu ñu nettali la, am man farat jële ko ca dawal ba, jële ko ca ñëwëy, am man jële fa jële ca ka nga xam ne farata dawa da faatu na, mooy jiitu na. Ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ci ay jaasi lu mat juróom-ñeent, lu mat juróom-ñeenti jaasi. Am na sax ñoo xam ne dañ koo tudd lim ko, moom la lay waaj a limal, te loolu ñu ngi ko jële ci mag ñu baax ña jàlloon. Waaw, borom xam-xam yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam léppam la ñuy gëstu, dañuy yittewoo ay mbiram, ndax kat alquran moo nu ko sant, moo nu wax ne wa in tutiuhu tahtadu, ba ngeen ko toppee gindiku, wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu. Moo dem ba ne sax man yutii rasula faqad ataa Allaha, ku topp yonente bi rek directement topp nga Yàlla. Moo tax borom xam-xam yi topp ay mbiram nag, ndeysaan. Boo demee ca yeneen borom xam-xam yi dañuy topp ba ci kawar gi mu amoon ak lan moo ca weexoon ak nangam. Alhaaji Malik Si radiyallahu anhu, ndeysaan, moo demee ca téere yi may nettalee mboorum yonante bi da ngay gis na du bàyyi dara, ndeysaan, la Yàlla fay ko. Mu ne minha bokk na ca jaasi yooyu allati jaasi ja nga xam ne asaabahu amoon na ko, jële woon na ko min badrin ca xare Badar. Wa kaana te nekkoon na yu doxaa ñu daan wooye jaasi ja zal xifaar fadri na nga xam. Waaw, nee na xaswatu badrin ba ñu dàqee yéefar ya toroxal leen, ba ñuy séddale koom ma, yonent bi amoon na ca jaasi joo xam ne jaasi ju baax la te siiw lool, ñu koy wax zal xafaar wala boog zal xifaar. Kooku benn la ca. Wa misluhu am kemam la, amoon na ci jaasi tamit alxalciyu, jaasi ju ñu defare woon barab bu tudd xalciyu ca àll ba, ñu de ko dàkkantale. Wal battaaru ak jaasi ju tudd al battaar, battaar nag mooy firi ab dogaakoon. Wal xatfu ak jaasi joo xam ne ak dee lañ ko tudde, al xatfu mooy firi ak dee. Xat jaa at ñëw na al axbaaru xabaari bii ci lii ma la nettali. Kon amoon na zul xafaar, amoon na al xalciyu, al battaar, al xatfu. Kazalika niki noonu al mixdamu, al mixzamu, amoon na jaas ju tudd mixdam, wal qadibu ak qadib, wala adbu ak adbu, war rasuubu ak rasuub. Ndeysaan, amoon na jeneen jaas ju tudd al mixdam, al mixzam, zam za. Am na jaas ju tudd al qadib, al adbu, al rasuub. Loolu yëpp benn la rek, yëpp li muy firi mooy jaas ju mën a dagg. Al adbu moom lañu tuddee jaas yi taasanqe, waaw, moom la wala fi di tudd. Al rasuub ne jaas la joo xam ne buñ ko dóoree day dem ba ca suuf, maa day mën a, waaw, bu doon ab yax la day dem ba toj yax ba maanaam. Kon amoon na zul xafaar, Amoon na alxalaiyu, albattaar, alxatfu, almixdam, alqadib, aladbu, alrasub. Yooyu yëpp amoon na ko ci ay jaasi. Wakaana nekkoon na indahu fa yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, mina rimaahi ci ay xeej, arbaatun ñeent, tuaddu yoo xam dañ leen waajal, maanaam xeej yi dañ koy préparé lil kifaahi ñeel léewtoo. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ay xeej, ñeenti xeej yoo xam ne heure bu ñu léewtoo diggante jullit ak yéefar ñu mën a jëfandikoo xeej yooya ngir daaneel diiney caaxaan. Wa misluha am kemam la tamit amoon na ci lu toll neenu xissi yuhu guntam ya wala banti xeejam ya fil addi ci même lim bi. Waaw, amoon na ñeenti xeej, waaye amoon na ci ay bunt, ay banti xeej loo xam ne noonu la toll. Ndax xeej yi léeg-léeg dañ daan démonté wu, dafa am loo ci daa monté jëmmi bant bi, mi ngi mel ne gopp ak bantu gopp rek, wala bale ak bantu bale, bant bi koy téye. Amoon na ci même wàññi boobu même muy ñeent. Wat tursu wala boog wat tirsu ak lan ak pakk. Pakk mooy li nga yor booy xeex, bu ñu dóoree nga mën koo paaree. Waaw, nga mën di ci paare, di ci défendre sa bopp. Léeg ñu sànni la xeej nga def ko nii mu aar la, ndeysaan. Wal ju'batu amoon na lu tudd ju'ba, mooy defukaayu bal yi, defukaayu fi nga xam ne fa la ñuy def xeej yi wala fa la ñuy def fitt yi. Fii maa ca la nga xam ne abdi dinaa ko feeñal wala ubdi dinaa ko feeñal. Wa adruun, yonent bi amoon na ay mbubbi koŋ, ak diru, waaw, mooy mufrad mi. Wa adruun ay mbubbi koŋ kaanat nekkoon na laxoo di ñel yonent bahiya yu aja taaru. Asmaauha seeni tur fiddatun, am na bu tudd fidda, wa saadiya ak saadiya. Yonent bi amoon na ay mbubbi koŋ yoo xam ne yu rafetoon la, amoon na fidda, amoon na saadiya. Thaalisuha aji ñetteel seen ci mbubbi koŋ ya zaatul fudul, moo tudd zaatul fudul, tuddaa dañ ko, moom lañ ko daan wooyee, ndeysaan. Moom sax kaanat nekkoon na laxoo di ñel yonent bi dir an di mbubum koŋ yow ma Xunayni, xareb Xunayni. Waaw, amoon na mbubb koŋ bu tudd zaatul fudul boo xam ne noonu lañ ko tuddee woon, nee na fatuxu wala boog xareb Xunayni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax soloon, ndeysaan. Kon ñetti mbubbi koŋ koŋ, zaatul fudul ak fidda ak saadiya. Wa mighfarun amoon na tamit ab casque yu daa boo xam ne dañ ko daan wooye as-sabuux, mooy aji jot. Moo na casque boo xam ne moom nga daa sol boo daa geer, ngay sol mbubb koŋ yor pakk borom bi sol ab casque. Waaw, mooy mbaxana moo xam ne moom it rubama barihaana mu man la aar. Wa mighfarun akub casque yu daa boo xam ne dañ ko daan tudde as-sabuux, moom it kaana nekkoon na lëxoo di ñeel yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Wa nahwuhu ak lu mel noonu tamit mintaqatun ab lan ak ceinture mu jammala goo xam ne bu ñu taaral la, bu ñu rafetal la. Waaw, ndeysaan, yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan, kii daa nekkoon ci mbir mi, moom toogutoon rek daa ne man maay sëriñ bi, yéen dem leen nangam, déedéet. Waaw, ne gaa yi dem leen xeex rek, man maay kilifa gi, déedéet. Moom daa jàpp ne kilifa gi daa war di dugg ci lépp, daa war di jiite lépp, daa war di jiite lépp. Waaye kilifa goo xam ne bu aw mettit ñëwee mu dem buux ko gaa yi, buux ko donga yi, moom dem toog, waaw, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa daan bokk. Parce que lii mu wax lépp boo ko seetee jumtukaayu xeex yi la. Na ko so ku yor ab kaskam, yor mbubbi koŋ, am ay jaasi, am ay xeejam, yor pakk, kooku xam nga ne daa fas yéenee bokk. Kooku kat toogu di seetaan ñu koy aar rek, déedéet. Waaw, amoon na ceinture gum daa takk ngir wone ne pare na. Waraayatun amoon na drapeau tamit sawdaaw bu ñuul bil uqaabi, ci uqaab tuddaa la def ko wooye. Amoon na drapeau boo xam dafa ñuul la, ñu ko daa tuddee uqaab, ñu ko daa tuddee uqaab. Léeg-léeg moom la daa jox saxaaba yi, moom la joxoon Seydina Aliyu ca xareb Xaybar. Insha allah. Hadaaka yàlla na la gindi allahu yàlla li sawaabi jëm ca njub ga. Wakaana nekkoon na aydan ba tey indahu fa yonante bi liwaa un beneen drapeau abyadu bu weex. Amoon na beneen drapeau boo xam ne drapeau bu weex la, ndax dañ daa yor ay drapeau yu bari. Xat fashat siiwal na bisaa ci lii ma wax al anbaaw xibaar ya. Nee na lii ma wax day boo demee ca xibaar yi day siiw. Insha allah ñu yemale ko foofu. Boo liggéey ñu ñëw ci ay yéreem, ndeysaan, ay yéreem, tabaarkàlla. Dañoo yittewoo yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba bàyyiwuñ dara. Bayaanu ma lahu min athiyaabi, tabaarkàlla, wa min asaasin fastamih xitaabi. Borom téere bu ëllëgee ñu ñëw ci loola insha allah. Wallahu taala a'lam.